It's the Street Talk Show down in my home. We chatting about elevation. Little Gambia we come from, the smiling coast, and we don't scared to talk it out, my brother. See, so you got it going so good with the old camera crew. It's the Street Talk Show.
It's the man with the hammer right here, Mahadi Hammer, as you all know. Yaa ngi yàq sa xaalis, yaa ngi yàq sa energy, you know. Yes, because, boy, music dafa seer. Nga dem, can you imagine, nga dem defi beneen liggéey wala sa raba raba or whatsoever, nga génne 2000 wala 3000 dollars, nga dem record song boo xam ne nii, sa waa kër rek ko like, o sa waa kër sa few people ñoo ko like, wala sa waa koñ ñoo ko like nii rek, and then from there, ma get into the vibe.
Listen to the lyrical maestro.
This is the Street Talk Show.
As Gambians, yo, support them youth, you know. Because, may I tell you something, yeah? Ay xale kese ñoo nekk di run lii. So out of shyness, ma daw génn saal bi abal ko mu déglu, xam nga. But you cannot just stay home every time su ma la laajee looy def nga ne ma dara, you know? Shout outs anywhere you're there. The first producer to put me in a studio, proper studio, jox ma mic, jox ma beat, ne ma record, you know? Because, wow, because Daddy is a very pious Muslim boo xam ne nii, xam nga rek, waaw, all the rules and regulations of Islam, caaxaanewu ko. It's a real struggle field. It's like a battlefield, you know, and then Yàlla daf ko def si yow even way before you realize ne it's in you. We don't even call them obstacles, we call them motivations. Because yooyu struggles la yoo xam ne dafa taxoon ñu gën a fas jom. Get log in and subscribe. Make sure you click the notification bell.
Assalamu alaikum, Gambia. Welcome to another edition of the STS Street Talk Show. It's your boy MC Juju Boy. We are still in Latrikunda German. Nekk fi ak boy, xam nga. Waaye thing bi dañ ko mun a xaw a change tuuti nii nii due to pandemic. Yàlla ñu si Yàlla musal ba pare, Yàlla ñu si Yàlla safe, mu aar ñu si, génne ñu si. But taxul ko STS moom dox rek si Johnson la. Di génne nañ Latrikunda German. Find a dancehall artist, reggae dancehall artist, sorry to say, bu garaaw, bu métti, did a very good thing in Gambia. Busting up, locking up, melodical voice bi nga xam ne moom mooy loolu. Waaye comme doo dajee la rek, ñu dox ñu dem seet ko. Take a walk with me, let's go.
Little Gambia we come from, the smiling coast, and we don't scared to talk it out.
Maestro.
Yeah, oh.
Your boy is your boy.
Okay. Yo.
Respect that.
Blessings, blessings, blessings.
Where do you?
Give thanks, man.
Mad, yeah, man.
Respect. Welcome, welcome, Ma ne ko finally.
welcome, waay, waay, dox naa waay. Ama wóor ba sonn.
No, bismillah, alhamdulillah.
Wóor ba dox.
Finally, finally, finally.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Noo leen def nag?
Ah, ñu ngi nii rek.
All good. Ma ne ko the Street Talk Crew. As I said, waaw, Baye Fall neexut a gis, foog nga wóor.
Salaamaaleykum Gambia once more.
Yeah, man.
There's the artist mi a tell you outside, kii laa doon waxee si mbedd bi.
Ok.
Comme ni nga ko xamee rek, rules and regulation bi moo nekk si biir dëkk bi nga xam ne mooy loolu, waaye yal nañu si Yàlla génne rek.
Amiin, waaw.
Yal nañu si Yàlla génne. Amiin. Si barke Salaatul Fatiha. Amiin. Waaye loolu taxut nag, Baye Fall yaa ngi si kawam.
Ok.
Ñëw naa seeti Lyrical Maestro. Man, nu mu wéeree daf ma dee daane. Yes, I whole heap of respect mi a give this Gambian artist. Waaye bàyyi man ma bàyyi ko moom mu waxal leen boppam.
Yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum. I'm saying greetings to everybody watching the Street Talk Show right now. It's the man with the hammer right here, Mahadi Hammer, as you all know. You know, born and raised Gambian reggae dancehall, Sing J.
Doing music from 2010 coming down to 2020. Eddie Man come. Straight from T-Town, living in a LK right now. One Gambia, one love to everyone out there. Seen?
Mungo, ay waxtaan la rek, comme noonu leen ko xamee STS.
Yeah, man.
So Maha, tey suñ ñëw si yow moom waxtaan la. Te you being one of Gambia's finest artists, recommended worldwide. Ku la xamut, dégg na. Ku la gisut, dégg na. Coming to the music, pour ñu nekk si biti fële di ñu déglu, where did it all started for Mahadi Hama? Ba Mahadi Hama tey mu mun a nekk Mahadi Hama.
Waaw, Mahadi Hama, in a short summary, naa la ne, Latrikunda German laa juddoo, yaroo Talinding, Forokono, you know, been to Daddy Jobe Comprehensive School, graduated back in 2010, and then from there, ma get into the vibe. So, si laa get into the vibe and did my first record back in 2010 at State of Mic with New State Records. Shout outs anywhere you're there. The first producer to put me in a studio, proper studio, jox ma mic, jox ma beat, ne ma recordal, you know. So I always give thanks and thank him for that, you know. Dafa nekk koo xam ne du ma ko mës a fàtte.
Dëgg la.
Because that kind of experience ku la ko jox.
Amuloo fayam.
Thank you very much, you know. So that's it, xam nga. So from there, from the first song, we decided to do a mixtape, you know. So ñu door di record tracks, di record, di record, until we have a 14 tracks, and we compile it, ñu tuddee ko Stress and Pain, you know, because there was this song in it called Stress and Pain. So ñu decide to name the mixtape after that song. We did a video for the song, and the video was done by Cool G as well. Shout outs, Ndapli Pro, anywhere you're there. Koto boo xam ne, like, anywhere foo ko oo, fu ma ko oo mu uyu ma. Te, like, on that video, moom si boppam moo toog ni ma, "Boy, this is a good song and we need a video for it. Laajuma la dara. Take a date, tell me when you are free, and I'll come at your hood, we do the video."
So yow sa family naka la jëloon? You being an artist.
Well,
boo doon commencé music, yow family bi nuñ la jëlee yow being an
It was tough a little.
Parce que dégg naa rumor ne you come from a Mansakeh family, like the Mandinka people.
Waaw, Fay Biram Penda Waagaan.
Gaa ñu ne cosaani buur.
Ma ne ko Fay Biram Penda Waagaan, dugu dugu Waagaan.
Te man lu ma jaaxal, buur du géwél.
Xam nga, Waagaan Kumba Sanjaan, waaw.
gis naa buuri géwél. So, Maa ngi nii toog.
Waaw, affaire bi mooy, it's not something that I inherited. You know, feeling la rek bu ma am, and then I grow with it, you know. Yàlla def ko ci man, you know. And then ma start di ko explore, ma gis si njëriñ, ma feel ne, yeah, lii lu ma mun a def la. So I choose it, you know. Some will say music choose me, because nekkul ne yaa toog rek ne dama bëgg a nekk musician, but then there is this feeling that grows in you that turns you into that musician, you know, and then Yàlla daf ko def si yow even way before you realize ne it's in you, you know, because we are godly youth, so we believe in God and we believe in comme li moo dogal, understand? The family side, mom is my first fan. First day ma indil ko suma first song from the studio, dama ko ko jox, and then ran out of the house, you know. Si CD la nekkoon, so she was playing it on a DVD si saal bi pour déglu, you know. So out of shyness, ma daw génn saal bi abal ko pour mu déglu, xam nga. So listen to the track, you know, one time, track bi jeex, mu oo ma. I came in, she was like, "Play laat lii. Nga ne ku woy lii?" Ma ne ko man la. Mu ne ma yow da nga bugg a yab. Man duma sa morom de. Play laat lii. Ma déglu. And she started laughing, you know. I didn't know what she was laughing at. For me, I was like, "Hey, mère, xam naa bii mooy ne yow tey nga dee," xam nga, she was about to say something harsh or something. But mu déglu track bi ba mu jeex, mu ne ma, "Dëgga dëgga, uncle, yaa woy lii?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma, "Yaa woy lii?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma, "Ah, neex na de. Waaw, neex moom neex na moom. Waaye ndax sa papa dina allow nga def music?"
Ah, boy, boy, yaa nga ñaari nekk si
Because, waaw, because dad bi is a very pious Muslim boo xam ne nii, xam nga rek.
All the rules and regulations of Islam, caaxaanewu ko, and that's how he grows, understand nga? Julli five daily prayers, you know, be on the Islamic way, xam nga. So moom su sañoon ñun ñëpp ku nekk am leneen loo def lu utee vibe or something doing with vibe, you know, because of what the Islam said in music and all that. But then daf si am aspect, because he was like, there were two types, because music moom dañ ne dañ ko sib rek, but then you cannot say ne dafa haram. There is some parts that you do yuy tax mu haram. But then music is a tool that you can use for different purposes. In music mun nga see waare, mun nga see eete, mun nga see bégale, waaye dafa nekk bégale bu em, not exclusivity. Xam nga, understand nga? Not to talk about privacy of people or whatsoever. No, but pour yeete. So when he realized the kind of music I'm doing, because at first he wasn't down. Honestly, dama ko dem nëbba sax, nekkul he wasn't down, but I was hiding from him, like for a couple of years, you know. Maa ngi def vibe te xamul ne maa ngi def vibe.
Di nëbbatu.
You know, maa ngi laaxu, man suma bopp waxuma ko ko. But then at the end I realized ne he knew ne I was doing vibe, but he wanted to hear it from myself. So every time su ñëwee kër dina ma ne, "Ah boy, si loo nekka?" Ma ne ko dara. Mu ne ma, "Ah boy, dara baaxul de, boy, dara óorul de. Danga war a def dara de, because you've graduated with good results. It's either you go back and further your education or find something to do, but you cannot just stay home every time su ma la laajee looy def nga ne ma dara, you know?" And then I was like, one day I told him that I want to get into business, you know, just to cover up my music side. So ma ne ko I want to do business. Mu laaj ma what kind of business, I told him. Mu laaj ma laaj ñaata laa soxla, and I told him an amount. Mu ne ma ne, "No, that's too much. When you start in a business, you start slow, xam nga, and grow." You know? Yeah, so he gave me a half of it, and then I started that business, which was selling like different types of, let's say, roll-ons, perfumes and all type of thing loo xam ne nii nit daf ko dee soxla, especially boy yi, sister yi, yooyu, xam nga. Jóor ko si biir baag rek, nekk benn, xam nga, wóorkat di dugg si gaale yi di jaay, whilst learning more about my music field. Because one reason why I wanted to do that was dama am this shyness in me ba nga xam ne nii comme suma parents yi sax pour ma waxaa ñoom, mënuma laa xool si biir bët.
Waaw, man moo si jaar, ndax dëgër boppa la woon wala lan?
No, it wasn't dëgër boppa. It wasn't dëgër boppa de. The thing is, like, dama nekk ku shy, ku dee over rus. Ma realize ne man music laa bëgg a def. You understand? I'm like, okay, fine.
Ñu ne ku dëgër boppa moo dee def music.
Well, that's what they say, but then, man, I don't think it's realistic. I don't think, no, I don't think so. Du ma ko nangu. Because the thing is, yes, nekkul ne ñëpp ñuy def music dañ dëgër boppa, you know. The thing is, affaire la boo xam ne nii, boy, moo la dee choosal boppam and then you have to follow. Su la ooyee, you have to follow, you know. It's like many are called, but few are chosen.
Coming to your music itself.
Yeah.
Sa music bi si boppam, the kind of music that you choose to do. Yow, that motivation, parce que genre bari na si biir music. Everybody am na sa own place boo nekka.
Yeah.
Waaye yow sa place boo nekka, ba pare leen na si la the unique voice boo amee tamit, bi nga xam ne without a beat, voice baa ngi fa. You understand? So lan moo la dugal foofu? Lan moo la dugal si genre of music?
Reggae and dancehall, or I would say singing itself. Because man, singing laa love. Dama love woy, moo tax I think bokk na si reason yu gën a tax ma choose reggae and dancehall. Because feel naa ne foofu dina mën a sing, like, sing out my heart and talk to the people how I want. Reggae music, the reason why I choose it is most of artists yu ma daan déglu bi ma nekk ndaw bay grow yëpp, I only hear conscious lyrics from them. You hardly hear a reggae artist those days ku laa wax comme explicit lyrics or ku laa wéyal lu amut fayda. Every song you listen to, there is something in it. There is something you can learn in it.
Waaw, man loolu Gambia, loolu daf ma dee jaaxal, te loolu tamit nekk si li nga xam ne jaaxal na ñu bari, xam nga, ba pare it's sad ne consciousness vibes. Pour nga may ñu si tuuti rek, ñun tam ñu xam naka la fa jaaree, ne ñu xam ne it's not easy to see Maha today mu ko baal. Ba pare nag Xamuñ Maha nu mu ko commencé.
Well, Raggy Road bi is real. Like, it's a real struggle field. It's like a battlefield. You have to be ready pour nga dugg si, you know. Because to tell you the truth, it wasn't easy, you know. We've been through a lot and did a lot before ñuy dégg Maha bi, xam nga, bu ñoo dégg tey. From the voice you were talking about to the experience and everything, dafa am fi ñu jaar ak moom, you know. Te xam nga rek, youth si war na noo learn from that as well. You don't just jump up and become big like that.
No.
It's steps, one step another. So, alhamdulillah, we've been through a lot, but then we don't even call them obstacles, we call them motivations. Because yooyu struggles la yoo xam ne dafa taxoon ñu gën a fas jom, gën a push, wane ne, hey, look, no matter what is in front of me, man, I'm gonna make this. So this is the zeal, that's the spirit of being a musician.
Déglu la sax daf dee neex si loolu, parce que gaa ñu ne borom xel soo ko déglu danga ko dee war a di déglu. Ak suma coono moo doxee yëpp maa ngi ñëw.
Alhamdulillah, let's give thanks, you know, give thanks for that, man.
Still on the music, youth yi bari ni. Car masha Allah. Alhamdulillah, parce que ñu ngi tax ñu ngi dugg si dara. Ñun ñëpp loolu leen bëgg, ku nekk involve si dara, either being on sport or being on vibe, being on Waaw, bu mu munti doon rek.
vibe, métier.
Youth yi war nañ ci yëngatu.
Sure.
Waaye si aspect yi music bi, young ones yu fa dugga, yi nga xam ne ñu ngi just dugga. Ba pare xam nga, Gambia ñun foog naa ne am na yenn programme yi ñuy dem. Man damaa dem ma woy benn tune. Suma boy ne ma neex na. Rek ma ne man toj na. Te man xaw ma de. Benn tune laa woy, ma ne toj na. Waaw, wërsëg si loxo Yàlla la nekk.
Sure, sure.
Mun naa am, you are gifted with that talent already. Waaye du ñëpp.
Yeah.
Te foog naa gaa ñu ne ku bugg a xam da ngaa jàng.
That's right.
Ku bugg a dégg da ngaa jàng.
That's right.
So what's your take on that? At that kind of attitude, thinking that you have already blown, fekk yaa ngi, you have a long way to go.
Well, I think dañ war a delluwaat rek ñu seet si seen koto yi. Because soo demee ba réer, xamatoo foo jëm, da ngay dellu foo jógee.
si mag yi Si yoon.
You know?
Si yoon.
Because before ngay door bay am benn hit boobu noonu, dafa am foo jaaroon.
Fu sori.
Te dafa am si ñoo jaar, you know. So soo demee ba commencé di feel big rek, you lose all those people. You lose all those, you know, assistants you were having ba tax nga am li nga am tey. So my best advice to the youths is to go back, you know, nañ research more about artists yu gaay nekk di gis seen kanam. Nañ research deeper into their life. Lan la gaay face, lan la gaay go through.
Boy si biral rek taxaw rek. Waaw. Nga ne sa boy mu ne la boy lii neex na, kii neex na.
Loolu doxut. Loolu doxut. Loolu doxut. The thing is, loolu yóbbuwut music kanam. Yóbbuwut réew kanam, yóbbuwut music kanam. It's just a waste of time. Yaa ngi yaaxa sa xaalis, yaa ngi yaaxa sa energy, you know. Yes, because, boy, music dafa seer. Nga dem, can you imagine, nga dem defi beneen liggéey wala sa raba raba or whatsoever, nga génne 2000 wala 3000 dollars, nga dem record song boo xam ne nii, sa waa kër rek a ko like, o sa waa kër sa few people ñoo ko like, wala sa waa koñ ñoo ko like nii rek, you know, and then because of dëkkandoor nga, so they keep playing it, feeling proud na, yeah, suma dëkkandoor moo def lii. Yow loolu su la taxee feel big ba demuloo research, gën a liggéey, gën a yokk a jom, gisuma la de. Doo dem fenn.
Jàng aspect bi nag foog naa ne ñu war nañ si jàpp kon.
Gisuma la.
Comme noo ko waxee, dellu si mag yi.
Waaw. That's the main point.
Waaye yaa nga soo waxee fii tamit nga ne fële tamit. Soo waxee boy yi nga ne leen lii, gaa ñu ne leen non, mag yi duñ dee bëgg a dimbali ndaw, mag yi duñ dee bëgg a defee lii.
Ok, dinaa la wax benn affaire tey. Anytime nga demaat si any ndóo, nga laaj ko mu wax la that answer. Laajal ma ko, lu tax mag yi duñ dee bëgg a dimbale ndóo yi? Man dinaa la wax suma answer for now, but then keep it in mind.
Waaw, man kay yow sa bos laa bëgg.
Understand nga? Soo demee, soo leen laajee, ñoom it ñu wax la.
Waaw.
You know. Ok, soo ko bàyyee xel, many ndóo ñoo fi jaar si loxo ay koto.
Ñu teete leen, teg leen si yoon, di leen bindal lyrics, di leen edital seen lyrics, di leen teg on beat. Xam nga ma laa ni da ngaa ñëw sax di woy off key, muy laa woon ne non, raka du foofu, nii nga ko war a singee, sa word si sa dafa bëri, wàññil lii, génneel lii, tegee ko nii, ciñal word bi, defal nii. Kooku joba yow nearly 10 tracks or more, you know. Yàlla def nga am benn single hit from that, mu blow, and you just tend to forget about the person.
Waaw, loolu jafe na. Waaye yow gorewuloo kon. Kon nit ki mu ngi noonu kon.
Yow, depuis sa show maa bi, let's say benn launching nga am nii rek, dëkk bi waxantoo ko, you don't even check on that person anymore. Koo xam ne every day yaa daan knock buntaam di ko ee suba because of sa soxla pour mu edital la lyrics or whatsoever. Kooku léegi si dangaa ekkati sa téléphone sax call ko ne ko, "Bro, nakam nag? Hope yaa ngi si jàmm." Laaju la dara, ñaanu la dara, soxlu dara si yow. Te yaa gën a xam loolu.
Moo tax gaa ñu ne ko wax si lii.
Yaa ngi understand? But then nekkut ñëpp tamit.
Du ñëpp.
Understand nga?
Déedéet, du ñëpp.
Waaye da ngaa gis ne This kind of experience moo tax koto yu bëri ñu bàyyi, ñu focus seen energy more on themselves than ndóo yi, because feel nañ ne, ah, man ñi maa focus nii, ñi maa def suma energy nii yëpp is of no use, because yow dama laa dimbale ba nga commencé di am lu ndaw rek nga puub suma diggi boppa bi.
Du ñëpp.
What do you expect me to do? You expect me to continue doing that? You know, so am na ñoo xam ne nii am nañ xol yi ne, ah, ñëpp duñ benn, so I will give chance to others. But am na koo xam ne nii, bro, su ko dalee benn, ñaar, ñetta, fa la em de. Benn ndoo du ko jegeñaal. Yeah, because dafa feel ne, ah, ndoo yi yëpp ñoo em. You know, and loolu seen morom yi ñoo leen ko teg. Maybe yow, you an innocent person boo xam ne ku gore nga, su doon nit defal na la loolu, di nga ko gërëm, di nga ko, xam nga yi ma la wax ne di nga ko bugg di check out. But then now léegi yow mënuloo am loolu just because ñaar ba ñetta jaar nañ ci borom def ko lu mel noonu oo lu gën a xesew loolu, ba léegi ñemeñatuta sax jël keneen. Kooku yaaxalut la sa chance yow. So nañ seet si ñoomi neen seen biir, ñoom am upcoming yi, ñoomi neen seen biir, the attitude they normally show towards the elders.
Waaw, ak beneen wax tamit, ak beneen wax, xam nga man damaa dox ba pare ma ñëw dugga sa kër, dugga ci kër yi booy di wax. Waaw, ak beneen wax tamit, like, you know, si biir dëkk buñ dëkka nii, female artist, like, bariwul.
No, no.
Bariwul xale jigéen ñi woy.
No, no.
Nekkul ne amuñ potential bi wala amuñ voice bi, waaye maanaam moom bariwul. Ba pare ñu bari tamit du yàgga ñu bàyyi wala, I don't know how much nu mu fa demee. Yow, what's your own take on the female side?
Ah, man dama feel ne daal, the females need more No, no, no.
Yaa mënuñ woy wala lan?
But we have very good singers. We have very, very, very good female singers in Gambia. Ñoo xam ne nii, suñ amoon the right people beside them, ni kon tey àdduna bi ñu ngi leen a waxantoo. Waxuma la Gambia rek de. The world will be talking about them. But some of them, the most problems they come across, most of them soo toogee ñoom, li ñu laa njëkk a wax mooy producer, promoter, DJ, manager. How? Ok, Zizi gis na ne waaw, Ndo ku mun a woy la, mu ngi try, you know, mu ñëw ne ko, ah, suma naka dama la bëgg a manage, you know, I just wanna help you, xam nga, yow sa studio, sa everything, I'll be doing it, blah, blah, blah. Neexal baat, xam nga, wax lu bëri. Then after kooku ñëw trust la, ne léegi yow yaay manager am, mu hand over every music business am in your hands. At the end of the day, nga spend si moom benn track, ñaar, you want to ask her out. You want to have something in return. Mu am ngor, mu bañ, nga bàyyi ko, ne ko manager tuma la. Ngoram tax mu delluwaat toog kër, focus on the family, def li moo def. Because ku dem sax mu ngi am problème family si kër bi sax, because family bi don't like her doing music, because the way they see music in our society, especially on female side. Ñu ngi ko gis ñun, most of the time ñu ngi dee déglu yëpp ay Jamaica la, Ghana, and you see how those people dress when they do their vibe and whatsoever. So suñ mag yi loolu lañ dee ragal pour gis seen doom yu jigéen ñi dugga si. Not knowing ne we are different.
Dëgg la.
Xam nga ñu ma laa Thank you very much.
Dañu am kersa waay.
We are different. So that support dañ ko dee lack from the parental side. Waaye tamit suñ génnee si biti, It get worse. Producer bi bëgg naa ama yow time. Promoter bi bëgg naa ama yow time.
Manager bi
Manager bi bëgg naa ama yow. Yow boy, boy, balaa ngaa hit mbaa doo dee.
Yeah,
It's crazy, you know. So we need to change our attitude towards them. Suñ bëggee ñu am more female artists. Female artists yu bëri ñu ngi give up tey, ah. It's because of this reason. Even ñun mi artists sax, ñun mi boy artists yi sax, ah, we play the same game. Naa oo gis benn artiste bu jigéen buy def lu nice, nga toog sax ne ko, "Son, yaa ngi over bad, xoolal. Waaye I got something for you. I can help you with your lyrics or whatsoever." Because feel na ne star nga, and then yaa ko jiitu si affaire yi, mu gëm la, mu ñëw nga bindal ko benn track, ñaar, nga demand.
Xanaa yërmande amatul.
Mu bañ, nga bàyyi ko si biir, léegi nga aju ko. Xam nga yi ma laa ni, doo ko bindalaat, doo ko advice aat, doo ko waxaat dara, just because daf la xañ boppam. Te ngoram moo ko may loolu noonu. Because su doon just ku bugg a dem rek la, or ku bugg a just to have the fame or whatsoever, daf ko jaral anything. But Gambian bi, ngor bi ak that kersa daf dee tax ba ñu bëri ñu bàyyi vibe sax moo leen dee gënal ñu get into that kind of thing. So this is discouraging our female arts. But it's not about the talent, bro.
Alright.
The talent is there. From both hip hop to Afro music to reggae music to mbalax.
Waaw.
Ñu ngi fi fees step. Waaye you hardly see them because of this obstreams.
Dañoo daw. Moom moo si jaaxal man.
Dañ dee dellu kër. So some of them ñu start woy ba si kanam tuuti nga war a am jëkkër, am doom. Responsibility bi bëri na sa kaw.
Jeex na tey. Boobu bi la family. Waaw, comme noonu.
Yes.
So Maha, me want you to tell me who is your Gambian all time favorite. Yow la, yow Gambia in general. In general. Yow, yan artist, muy old time, new time, ñi nga xam ne yow, yeah, yow, comme xam nga doo wax ñëpp.
No, it's not about ñëpp sax.
comme artist
It's not about wax ñëpp sax. Man ni ma mel mooy, man, I'm a fan of good music.
Waaw, man loolu lay support.
Man ku dee woy, ku dee Lu conscious, ah?
Man loolu lay support.
Yes, that's what I listen.
Thank you very much.
So man, since, let's say, in the past, duñ ko ooyee in the past because yàggut, xam nga fu ma waxee nii, you know, Rebellion has become my star from way back, depuis bu ma dem school, maa ngi ko déglu, understand nga li ma la wax nii? And then he was somebody that I look up to. Coming down to the next generation, Benjamin became my star because of the voice, the power in the vocal, the energy, the stamina on stage. Xam nga li ma la wax nii? The lyrics, the consciousness.
Boobu laa nama Gambia.
Lixin Kan.
Waaw.
The golden voice.
Unification is the power, no man.
You know?
Respect, no man.
So when it comes to my generation, even before stepping into my generation, David Spliff played a big role in my career. Because his style and his thing is totally different from a lot, lot, lot of people. You know? So he came with his own thing, which is very unique. So, like, people like us look up to him and learn something and then add it up to what we got.
Foog naa loolu moo war a nekk.
Nga ñëw si suma generation, man suma boppa. Silky Chris, whenever I listen to him, I feel glad.
Waaw.
Ne yee, suma morom moo nekk di def lu wicked lii.
Ay, moom dafa
Nga ñëw si Ndoye yi. When I listen to A2, I feel happy.
Oh, the Fulani King.
Yes.
Dëgg la.
Because of melody am ak style am. You know? If it's Afrobeat, Jizzle is so good.
Waaye Gambia am nañ talent waaye.
Xam nga ma laa nii.
Waaye am nañ talent waaye we have a lot of potential.
So the thing is, man daal, anybody with good vibe rek, ah, if I come across it, it's in my phone. I listen to it daily.
Waaw, comme noo ko waxee nii.
But me not take foolishness though. Foolish vibe, no, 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 no. If it's conscious, yes, I listen to it. If it's not conscious, dash it away.
Moo tax ma bëgg laa wax lii, parce que gaa ñu ne nit koo xool nga ko nga ne da ngaa roy si moom, jikkoom baax na, nu mu mel tey na, maybe am na good attitude. So in the musical aspect, comme boy, yow Mahadi Emo, generally, si sa society, how do you think you have to live as a musician or as somebody that is doing entertainment? Naka nga war a mel si sa society?
Teey, yaru, dal, jox ñëpp cër, muy xale, muy mag, muy paa, muy meer, muy jigéen. Everybody, give everybody due.
As a musician or an entertainer wala even a public figure, this is how you're supposed to live with your society. Fexeel ba everybody have a dark side. Xam nga ma naan, which is satanic side or whatsoever. Lu la dee merloo or lu la dee defloo certain things. But try by all means to keep that to yourself and not to show it to your society. Try by all means, whenever you're going out to your society, go out in your best manners. Del nuyoo, del jël sa time di jaamalante ak nit ñi. Because bro, fii koo faale mu faale la de. Gambien bi amul dara waaye liable disrespect.
Non, déedéet de, boobu moom suñ jikko.
Waaw, so yow su dee dang ne artiste nga, ok, nga foog ne yow because yaa ngi génn télé rek, ñëpp dañ la war a praise. Ba nga xam ne yow sax da ngaa xaar nit ñi nuyu la. Bro, you expect your society to come out for you when you call them?
No. Definitely. Kenn du Kenn du génn.
Doo gis kenn. So if you want your community to support you in what you do, you have to support them in whatsoever you can, and then give them respect. Soo leen mënta support, soo leen mënta jox dara, mënuloo leen a defal anything yet, give them the respect they deserve. Because ñoom ñooy fay seen ticket mbaa jëndal seen doom yi ticket ñu ñëw sa show. Seen doom yi ñoo dee déglu sa vibe, di ko dem spread everywhere, di waxtaanee sa affaire, di wax lu baax si yow. So if you don't show those people respect and manners, but how do you expect the outsiders to respect you?
Nobody.
It starts from home, man.
Waaw, nga wax bi tamit noonu la. Ku wax si bii, wax si bee. Wax nga maana bi nga xam ne artiste bi noonu la war a live si society bi. So in turn, society bi, yow naka nga foogee ne tam naka la war a respond towards that young man wala that youngster doing that thing? Parce que koo dégg daf la ne man sax suma society bi, fekk boy boobu maybe mu ngi def lu nice te yow looy wax ne attitude boobu am na loolu yëpp, masha Allah. Waaye the bows, the forwardness, the help and the support from the area, even itself before Gambia, amu ko fa.
Waaw, daf dee happen because boy, music dafa nekk lu garaaw. Ñëpp mënuñ laa feel. No matter how good you are, no matter what kind of concepts of lyrics or whatsoever you do, you know. So society bi, seen response towards people like the ones I'm saying should always be supportive. Man dama believe ne soo demee ba jox all that qualities to your society, honestly, duy nekk sax loo leen dee ask. Most of the time, ñoom seen boppa ñoo dee rus sax comme sa jëma yow because of that attitude you show them. So anytime you call on anything, yow tamit bul just toog noonu rek téye sa boppa de ne because I show everybody respect, so when I call out, like, everybody have to come. No. Community boo dem am na ay majority leaders ñoo xam ne ni su dul dara sax am nañ ay groupe yi xale yoo xam ne nii ñu ngi leen téye mag wala yaay wala papa or whatsoever, you know. Am na kilifa yoo xam ne nii tamit, you know, they are always in support of youth activities.
Dëgg la.
Yow mi nekk sa koñ war ngaa mën a lijjante ba xam those kind of people beside you. Whenever you have something positive, go to them. Jëlal sa benn xarit, ñaar, or even your team, management team, ñeen ñaar wala ñetta, ngeen dem si moom respectfully, toog ak moom, explainal ko seen concept, wax ko loo leen am in mind or what you guys are working on. And then most of the time, those people, then they help out in a lot of things. Sometimes they help you out in things that you didn't even expect from them. But if you just sit and fold your hand, yeah, jox naa leen respect, so they have to come out for me, it's not gonna work.
Dëgg la.
So we also have to learn that.
Wax nañ loolu yëpp si society.
Yes.
Wax nañ everything. Te ñun lu ñu fi isi moom mi kii si boppam. Waaye mooy loolu, Gambia la. Waaw. War a eere wante, waxtaani ñun neneen suñ biir. Coming back to your music itself, Mad, what's going on? What's going on? What's going on?
Hammer Man.
Wow. What's the Hammer Man?
Hammer Man, Hammer Man def an album right now, you know? 'Cause jox nañ leen Stress and Pain EP, mixtape, sorry. Ma jox leen Ways and Means EP. So right now, the main project we working on Is the Faith album, you know, which is coming out very soon, inshallah. We didn't, let's say, hold a date for it yet, but all the tracks are recorded and packaged, you know. And I'm working on this project with a guy called Idops. And he have a company Label called Idops Music.
Idops Music. Yeah, man.
It's a Gambian born, based in Germany.
Sure.
Shout out, Anywhere you're there.
Shout out. Respect, my man.
Like, ever since I met this brother, my vibe have been, like, to a different level. From the way I sing, from the way I think, from the way I behave, from the way I do my, you know, a lot of things, you know, because daf ma téye comme rakam bu mu bokkal ndey baay. We nearly chat every day.
Loolu dara daawu ko, Blood la.
not just musically, you know. So we chat because he's a very, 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 very big time lover of music. So su xamee ne kii youth bu am talent la, daf la dee bugal boppam. He always loved to chat with youths with talent so that he can motivate you and tell you the experiences he got along the way so that you can avoid certain things and get into the right way.
Waaw, comme
So I always give thanks for him, you know.
Respect la.
Blessings.
So Maha, music bi, may nga ñu si tuuti si loo nekk.
Yeah, man.
Te ñun ñëpp a ngi si xaar.
Sure.
Follow Maha, he has a page on YouTube. Click the link. Déglu lyrical, waaye yow, man mënuma wax yëpp, comme ni ma leen ko defee, mbuka bi waaye Maha.
Kay ko a fo man diya.
A maŋ diyaa. A maŋ diyaa ndoŋ ni. I ye a loŋ taamoo ɲiŋ ne jamfata.
Yeah, man.
Waaye music bi gaa ñu ne ku nekk am na bés.
Sure.
Man being a promoter, being a sportman, am naa suma first day bu nekk. Ci both side bi nga xam ne first day ku nekk experience na ko, waaye man suma experience ak keneen experience am du benn.
No, no, no.
So, Maha, yow, nga may ñu si tuuti rek. How was the first day like going on stage?
Boy, xanaa léegi moom nga wàcce si ndóo yi nag, boy.
Ay, déglu ko rek la ñu def. Xam nga man wax naa la dugga naa ñëw na.
Waaw. Waaw, boobu nag dëgg dëgg. Ah, boobu safoon na de. Waaw, to tell you the truth, xam nga rek, everything's a first time moom, ah. Especially facing a crowd. Dafa jafe, you know, because you are facing a crowd of different types of beings. I feel that's why music is powerful. So yow, pour nga face crowd boobu, sa first steps yoo dee jël, it's hard. Man, to tell you my experience, it was a show at Buffer Zone, and I was backstage. I was part of the upcoming artists yu war a freestyle before main artists yi ñëw. There was Jamaica, there was Oluganda, you know, there was Machu from Penchami Crew.
How was the crowd?
Huge.
Wow.
Huge. Because time boobu, Buffer Zone lañ daan use si biiram noonu fu gaay def marché léegi. You know, foofu boy daf daan block, like, from chat to chat with people.
Mbokk yaa ngi fa.
So the people of T-Town love the vibe.
Yeah, big time, big
te foofu center la. Da nga am Bundung, nga am Fajikunda, nga am Talinding, xam nga, nga am Nema, Latrikunda ak yooyu. So da nga gis ne different kind of people were there, different people from different places, you know. So my first steps were hard because dama doon lox.
Aywa.
Suma tànka yaa doon lox.
Ah, wax naa leen ko. Nekkul ku nekk ay ñëw rek mu ne param.
Honestly.
Yeah. Gisuloo Maha lu
Kenn tëbul rek nekk ca. You have to know that.
Yes.
Kenn xëyut rek nekk ca, possible. Ku la wax loolu daf laa nax. Suma first day pour ma téye mic, before may téye mic, n siŋolu le ka jara jara kara, n ka control, you know? A ka jara jara n ka control.
Lii ko Baye Fallou la.
You know?
Baye Fallou ka jara jara.
Mu kiri kara, kiri kara, kiri, ma ne ko, "Hey, yow, emal yow, ah, man damaa éeg de." Waaw, I'm talking to myself like, "Hey, fii da ngaa doon dox lu nekk, man damaa éeg."
Self confidence.
Xam nga? Yeah. So I forced myself. One step, two, when I got the mic, it was like all that fear went away. I did my first bar, second, third, ma déggaat crowd response bi rek, ma ne, "Wuyaay, yéen tey ngeen dee." Ay, yéen man ma foogoon ne du, dama foogoon ne da ngeen maa ne wàccal stage bi, ndeke yéen fii laay mujjee yéen. Because it was a very nice dancehall beat boo xam man sax I don't know the beat. I just came on stage, the DJ played the beat, and I came up with something. So xam nga those days with Dancehall mu ngi commencé di ñëw es koto yi reggae la gaay gënoon a like, understand? But then if you have this
So woyloo woon si xol.
Yes.
Si xol nga woy.
Full time.
Woyloo woon si gémmiñ.
I took off everything. It's like some of the lyrics that I put on the song sax xawma fu mu jógee. I never wrote them.
Music si xol lay jógee.
Yes, I never wrote them. So I felt the crowd respond, and then I just pushed more. Ma def one track, two, ma bugg a wàcca, you know, say MC bi téye ma laajte crowd bi, do they want me to go come back on stage? Xam nga, and they demand for a last track. Yeah, man.
Ñu ne nga ñetteel.
And I have to do a last track, freestyle, half track, rek ma door a génn. So it was a great experience, you know. I learned a lot from it. From that day till now, okay, su ma ñëwee stage, dina xala am that little bit of, xam nga, yu ma naa nii, fear in me, but then whenever I'm on stage, it's gone. So nii nga dee développé with it ba miin ko, ba nga xam ne léegi di nga ñëw, da nga yow sa bopp yaa dee yaakamte egg stage, because now you get used to the crowd.
So yow So yow foog nga ne that those kind of programs, comme noo ko dee waxee noonu, nit yi nu ñu lay respond, parce que right now ku nekk a ngi organise programme, programme fii, programme fële, waaye programme bi itself, comme live booy wax nii, comme noo ko ma ko describe nii.
now you are connected. Yeah.
Non, man gëj naa gis façon vibes.
Honestly, honestly. Loolu moom waxati ko.
Parce que noo ma ko waxee noonu, xam nga, loolu mu nga mel ni comme love community moo génn. Flow.
Yeah.
You understand?
Full time.
Parce que tey yaa nga gis Benn artiste koo bokkal Johnson sax dafa am organise programme sax, yow doo dee yëg ne sax kooku am na programme.
Full time. Outsiders la moo invite instead.
So yow loolu noonu nu mu mel?
Outsiders la moo invite.
Loolu naka la, loolu ban façon impact la nekk di def si Gambian industry bi in a sense? Parce que ku nekk mënu laa wax ne man maa ngi organise fële, maa ngi organise fële, maa ngi organise fële.
Well, loolu yóbbuwuñu kanam.
Waaw.
Because dafa wàññi suñ doole. Ba soo gisee koto yi daan mun a am those kind of crowd, they were united. Duñ dee seet si seen difference, you know. They were all in for the vibe. Nekkut woon ne yee man maa war a gën a boss Zizi, so man su ma defee ma boole si Zizi dafa mel ni maa ngi may Zizi hype. Fekk ne demeewu fa noonu.
Non, demeewu fa noonu.
Zizi dafa ñëw pour support la. Yow it soo amee thing am nga ñëw nga support ko.
Waaw, man loolu laa gëm.
That's how it was working by then. Time boobu doo call artist nga ne ko ne show mo charge la, possible. Pass sax du la ko laaj because of the relationship they had and the love of music they had.
Xanaa loolu mooy foundation.
Yow yaa de, thank you. Yow yaa de am xel nga feel ne hey, koto fu sori la jógee, nga génne dara konte ne ko, ah bro, defal li pass. Most of them dañ ko dee bañ, delloo la ko.
Yaa loolu waaye.
Yes, because dañ dee feel ne, ah no, come on man, I feel glad ne I've take part in your thing. But we are lacking that now. Right now, everybody wanna do a show of your own. Yow kenn si stage bi, you wanna play the whole show, the whole night. Bugguloo sax kenn ku la xala jege sax ñëw si show bi, ñi ngay xala am competition. Dañ ragal competition nowadays, that's what I see.
Ah, man ñoom competition bi, man dama foog ne ñoom si bifin bi lañ ko téye.
No, that's not competition.
Boobu bari na Gambie.
Loolu du competition.
Xam nga.
Xam nga fan la competition bi war a Xam nga fan la competition bi nekk?
nekk? Baat ñëpp.
Ah, kan la gën a nekk di job? Kan moo la gën a nekk di dajale context? Lyrically, you know, physically, xam nga ma naa ne both on records and performance. Fii la contest bi war a nekk, fii la competition bi war a nekk. You know, we try by all means. Su ma gisee ne Zizi def na a big song, ma ne hey boy, suma boy baa ngi def lu sick. What can I do? Boy, man tamit dama war a try ma def lu gën a sick lu Zizi di def. That's how I saw Zizi ne maa la gën a bad, but not by bragging around you or showing you certain things. Xam nga ma ne, oh, not inviting you into my thing. Déedéet. It's about doing good songs because after, at the end of the day, su ma defee song mu gën a big sa song, taxul duñ play sa song. Waaye fuñ play sa song dinañ play suma song, oh, fuñ play suma song dinañ play sa song. Xam nga ma ne, because they know that they are all quality songs. So lii daf dee indi that, you know, bennoo te doole la, boy.
So yow
United we stand, divided we fall.
Lan mooy yow sa advice, yow sa advice pour ndaw yi, pour boy yi, pour man, pour Gambia? Lan la Madiama have to say about everything?
Well, For my Gambia, man dama believe ne youth yi am nañ talent on every aspect. Sports, music, journalism, you know, videographic, you know, graphic designs, art, everything, bro. But then sometimes dama dee feel ne dafa am lu dee lag behind. We have the natural gift, but we don't go deep into it. Dëgg la, Yàlla may na la talent bi, fine, mu ngi si yow. Waaye yow, you just wanna stick to that talent. You don't research to know more about that talent in you. Maybe yaa ngi am package yi 100 si sa bopp bi, but then two rek moo unlock. So yow, pour yow, that two is enough.
Loolu na du nit.
Thank you. So instead, youth si, li ma leen a advice mooy we do more research on both music and whatsoever you do. Whatsoever you love in your heart to do, yeah? Try nga gëstu ko bu baax, nga xam ko. Xamal lan mooy rules yi, xamal lan la laaj, xamal lan la àndalut, you know? And then that way, you will always elevate. You will always achieve your dreams because yaa ngi gëstu. That's the best school, research. Every youth out there, that's my advice for you. Go back and research. Foo mun a jàngee bëri na. From the internet to the elders that started before you, to people that don't even do music, but then they over déglu music, so they know good music.
Déglukat yi.
Yes. Bul foog ne artist rek nga war a dem. No, there are some good listeners yoo xam ne nii ñoo gën a am good listening ear than even the artist. So ñooñu dañ la dee mën a rectify si lu bëri, dañ la dee mën a wax lu bëri si music loo xam ne soo toogee ak artist bi sax du la ko wax. So let's go back and research. Everybody, me, you, him, Everyone else.
Present.
Yeah? Research.
Comme noonu, yaa ngi dégg. Nga dox daje la rek ba biir Kunda. Mi dee up Mahadi Hama si yard, inside, welcome ñu nice. Yow la ma jënd ma woño.
Waaw, xam nga Africa.
naan. Nekk nii, maa ngi ne dër, ba pare maa ngi dox si. Mooy loolu ba pare xam nga. A sori tingo, STS a
Yeah, appreciate it, man. Appreciate it, man.
Bro. Ma ñibbee nguma de. Waaye looloo ma de. Ma woyalee ma ñibbi.
Waaw, dañu war a tàggatoo ko.
Waaw, gaa ñi ne duñ tàggatoo, bàyyi wax boobu noonu.
Bismillah.
Man tàggatoo ma, maa ngi ñëwaat suba.
Yaa salaam.
Waaye right now, Mahadi Hama, comme ni nga ko xamee rek, bàyyi ma noppi ngeen déglu lyrical
Man, dafa mel ni fan yii dama door loo xam ne maa ngi si jàng bu métti, you know. So, to people watching this, I'm not a professional guitarist, please. You know, I'm just a learner. So in case nga dégg fa any error, any error or whatsoever, pardon me and know that I'm still learning.
Ah, yéen a ko dégg, man waxuma. Maa.
It's the Street Talk Show down in my home. We chatting together, trying to learn. It's the Street Talk Show down in my home. We chatting about elevation. Little Gambia we come from, the smiling coast. And we don't scared to talk it out, my brother. See, you got it going so good with the old camera crew. It's the Street Talk Show. So we're giving you everything you want.
Yo.
Giving you everything you need.
Yo.
From Bakau to everywhere, down in the smiling coast.
Sing it too.
Giving you everything you want.
Yo.
Giving you everything you need.
So the thing go.
From Bakau straight to the smiling coast of Volcano. So STS is the Street Talk Show.
Come on, man.
All the youth dem got To know.
Listen to the lyrical maestro.
This is the Street Talk Show. Every youth got to know. We're for you, and we shall be coming to you someday. Boy, I'm the one with the hammer right here. It's just a freestyle I got right now, now. See, it's the man with the hammer right here. Watch out for my Faith, the album, it's coming soon, 'cause faith is my weapon, and the Lord is my salvator. I and I got to be strong to burn on the devil ways. Faith as a weapon, yes, the Lord is our salvator. So you know we got to be strong. Inna this a Gideon. Muslims say Allah, Christians Jehovah. Bend down my knees, me nuh think it over. Give thanks to God who rules all over the heavens, the earth, hell and Jannah. So me give him praises each and every day. It no matter what the wicked might say. 'Cause me know say God is always there, guiding me life through night or day. Faith the album, coming your way soon. Mahadi Hammer, Idubbbz Music, Gambia, the Smiling Coast. Blessed love.
Man, mi can't wait for you to end. Like him over. Gambia, come on,
that's how it go, you know.
It's your boy, yeah, Mahadi Hammer.
Blessings, blessings.
It's your boy, MC Zizzy Boy.
Yeah, man. It was a pleasure having you all down here today, you know. So Blessed love, man.
same way.
Yal na liggéey bi gën a jëm kanam. Yal na gën a yokku, you know. Comme lépp luñ ci expect, yal na ko ci Yàlla def, xam nga rek. As Gambians, yo, support them youth, you know. Because may I tell you something, yeah? Ay xale kese ñoo nekk di run lii, ay xale yu ndaw. It's not about comme, xam nga, ay màgget or whatsoever. This is the young generation thing, and we the young generation have to endorse it. Make them know about it. At the Street Talk Show, dem can't go round it. MC Ziddy and the whole crew deh deh, giving you the vibe from the hood to the streets to the corners to the TV to the YouTube. Get log in and subscribe. Make sure you click the notification bell so that you can have everything.
Ñu tasee feneen. For now, bless.